Ci yow damay xëy bu gën a yokk.
Déggal loolu.
Noonu lay Moom mi ngi nuyoo ba tey.
Ndeysaan, ñu ngi ci émission bi ku baax. Ñu ngi direct ci
Suñu waa ji.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ah, macha Allah, tubaarkàlla. Léegi yow Ibou, ni may def ak yow mooy, xam nga dama fay jot léegi benn bataaxal.
Waaw.
Suñu waa ji baax gën. Suñu tonton.
Kenn du moom.
Ah, muy suñu papa. Papa Mbaye Dieye Faye.
Mbaye Gueye Faye.
Nee na tey danga koo piraté.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de. Mbaye Gueye, xam nga ndaanaan dañu koy roy.
Dëgg la.
Garmi dañu koy roy.
Dëgg la.
Alaaji Mbaye Gueye Faye mu baax mi, nee naa la yàqul aar bi benn yoon.
Déedéet, déedéet.
Ndaanaan la, kilifa la. Ñaata année?
Bàyyi joli maman.
Mu garder la ligne.
Dëgg la.
Xam nga xew yomb na.
Waaw.
Waaye xam nga lan moo jafe? Garder la ligne.
Garder la ligne, waaw.
S'il vous plaît. Te Alaaji Mbaye Gueye Faye mu baax mi, nee naa la boo ko déggee ci ay kàddoom da koy gën a naw saa su ne.
Dëgg la.
Ndax heure bu waxee day ñaw. Heure bu waxee lu rafet rek lay wax.
Dëgg la.
Kon moom ñu ngi koy ñaanal ba nu ko tuddee fii. Ndax nag.
Waaw.
Ñu baax ñi faaw ñu leen di kañ ndax jàmbar yi mën a góorgóorlu.
Dëgg la.
Te nag Ele Diagne la bokkal ndey ak baay, te Ele Diagne la ñu jox Maam Penda ca Amérique. Maam Penda, Adja Louise Mbaye ko jur, Adja Louise Mbaye sama njëkke. Kon fi ngeen dugg ci kewe yaay Awa Diagne, sañ-sañu Biram Gueye, dugg ngeen fu rëy. Barke yonent bi. Nee naa la Betty Fall Tilala, fi nga dugg dafa rëy, ku bàkk sañ-sañu Biram Gueye, kewe yaay Awa Diagne. Sama xel day dem ci sama njëkke li Adja Louise Mbaye mu baax mi nga xam ne moo jur Maam Penda. Te Maam Penda nag moom lañ dénkee Ele Diagne. Waaw, te ku ne xam ne ne sañ-sañay seen maam. Moo tax nag fi nga dugg dafa baax. Tey bu yow tamit sama rakk ji da ngaa mën. Ndax kuy roy ku baax rek da ngaa mën. Yow nag da ngaa mën Ibu, barke yonent bi.
Macha Allah, tubaab.
Bébé yaayam gën.
Xel bu rafet lay doon.
Te
Waaw, live bi 100 000 la ñu indi, mais Ibou, en attendant dangay dem foofu ca ñoom maam, du noonu? Ci ñoom maam si léegi yow boo demee ñoom liñ lay lijjanti.
Daa mel ni sa waa ji Bakary ñëw na.
Ci biir lijjanti boobu nga yow lijjanti la nga war a lijjanti.
Daa mel ni sa waa ji Bakary ñëw na de. Sa waa ji Bakary. Fall Tilala.
Waaw.
Tudd nga ñu baax.
Dëgg la.
Waaw, da nga tudd ñu baax, waaye tamit macha Allah, fi nga tudd, fa nga war a tudd, sama xel day dem ci Risña.
Dëgg la.
Waaw, sama xel dem ci macha Allah tamit Adja. Dem ci maam Kewe.
Dëgg la.
Ñuy ñu baax. Ba pare nag sama xel dem ci ñoom Lalla Diagne ñi gën a tax sax relation bi dëgër. Dem ci ñoom Lalla Diagne bu baax a baax, dugg Faas, dugg fépp, ndax nag Betty Fall Tilala tey dana metti de.
Dëgg la.
Sama xel daa dem ca Libyen.
Waaw.
Te macha Allah daa jóge barki démb umra. Kon sama yaay Kiné Diouf.
Dëgg la.
Waaw, sama yaay Kiné Diouf, yaay moom mi mu baax mi. Mi nga xam ne kenn demul mu des.
Dëgg la.
Ñun doomam mi daf ñoo tette ba pare tingoom ñu. Bëgg ñu lool te yemalewu ñoo ak dara. Kon Betty Fall tey day metti de.
Tey dina neex.
Tey ñàkk ñoo seetaan li Cheikh Sarr wax, sama waa ji séeri madame Sarr.
Waaw.
Nee naa ko Cheikh, sa tàngal bi nga yore koo koy may?
Mu ne
Mu ne ku koy macc kon bébé, mu ne ma madame Sarr.
Waaw waaw.
Cheikh, maa wax loolu ci yow ndax Ku baax gunge la, Cheikh a ñu gunge.
Dëgg la, dëgg la, Cheikh. Dëgg la.
Mook Alima Ndione sama waa ji. Kenn moom.
Ay nit ñu baax lañ.
Baaxkat bi.
Mag yooyu vraiment.
Waaye Betty tey fi nga génn, barke yonent bi, tubaab dugg na Paris.
Bu soxor bi.
Non, tubaab dugg na Paris.
Moom laa may macha Allah.
Da ngaa mën, Da ngaa mën loolu dafa yàgg sax.
Ayca.
Sa mën gi dabu la.
Dëgg la.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne mën da leen di dab.
Dangaa ñàkk ki ñaan.
Waaye Fall Tilala, sa mën gi dabu la keroog ba ñuy daje 7TV. Ba geew ba ma ne la jàkk xool la, xam naa ne ki ma toogal ndaanaan.
Dëgg la.
Moo tax ma toog rek jàkkaarloog
Kenn du yow sama waa ji. Gis naa la ca rouge ba léegi laa laal ko nank minti ko lool. Nga def ay couleur yu soxor yu baax. Waaw, man bëgg naa lool, macha Allah, tubaafakàlla. Ibu.
Waaw.
Tey de daanaka moom bu baaxee sax mën nañoo dugal invité bi.
Waaw waaw.
Ndax fi mu toll nee naa la tey damay màcc sama rouge Sànni samay coquette.
Wallaay. Def lu la saf.
Incha Allah.
Wallaay.
Parce que yii dama koo namoon, man dama namm ambiance.
Ba pare yii xam nga Xam nga day féexal xol.
Ci fulla. Ci fulla.
Bu ko defee itam ñoom laataa ñu leen di defaral, ñoom la ñu leen di defaral ba mu mat. Fa tubaarakàlla, ñuy wax rek ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre ci live Facebook bi mën nañoo wëy ba tey di ko partager, waaye itam di commenter, ndax nag tey indi nañu ay xéewal yu bëri yoo xam ne incha Allahu rabbi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci live bi, ñi nga xam ne itam ñoom ñooy commenter di fa bàyyi li nga xam ne moom mooy seen ay numéro de téléphone, ci kanam tuuti dinañu leen bégal bu baax a baax a baax ci xeet yi nga xam ne nii ñun moom la ñu tàmm di leen ko defal yéen ami fidèle téléspectateur. Waaye ba tey mën nañoo dugg ci 88 628 89 90, ñu bës 2, wala 88 628 28 28, ñu jàkkaaroog Ajaratu Daba Booy mu baax mi, borom ñetti maam yi, borom jinne yi, ki nga xam ne nee naa la Kumba Lambaay la doyloo, maam Njere la doyloo, waaye itam monsieur Mbay la doyloo, moom Ajaratu Daba Booy mu baax mi. Kon bu ñu pëtaxloo rek ñoom itam léegi léegi rek mën nañoo lifin. Waaye nag émission bi xam nga ni li mu baaxoo muy wane suñu ay xeetu vente yi nga xam ne nii ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen ay marchandises yu baax, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor seen ay bagages yu baax, ñoom ñi nga xam ni ñoo yor seen ay boutique, bëgg seen i mbir fis Bu àdduna bi yëpp jot ci, fii rek la ñu ko mën a jaare, muy Sen TV, rawatina émission bu mag bi nga xam ne nii moom mooy Wane Ma, Betty Talla Fall.
Ayca, mooy émission bi nga xam ne moo di Wane Ma. Loolu Ibou leen wax, loolu rek moo ci nekk, macha Allah, tubaafakàlla. Ayca, ba tey 88 la 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2 pour mën a accéder à l'antenne daal di dugg. Maam Sidi, Maam Sidi, looy def nii?
Ah, madame Sow sama waa ji. Madame Sow sama waa ji, baaxkat bi gën. Madame Sow, borom agence bu mag bi, ndaanaan lu mag li.
Dëgg la.
Dana nu jox bee Màkka, ñu dem umra ji ñëw.
Incha Allah.
Waaw, madame Sow di ndaanaan lu mag.
Dëgg la.
Di nit ku baax. Dinañu yóbbu nag ñu umra ji. Faal Tilala parel Ibou Ndim parel, ndax madame Sow ku ne xam ne découvert bi ngay dégg fii ci réew mi.
Dëgg la. Waaw.
Moo ko moom.
Dëgg la.
Te ñun dañoo war a dem xooliwaat penku. Betty Fall sama rakk ji daa war a dem nag umra ji. Ibou Ndim war a dem umra ji te madame Sow ñuy gunge.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne ko Sow pour la kenn du yow. Barki yonent bi. Fall Tilala da ngay dem wala?
Incha Allah.
Ah, dëgg dëgg. Yonent bi ku la koy wane da ngay dem de. Yow du xam nga man lu ma la wax dëgg la, man du ma waxatu. Madame Sow ndaanaan lu mag la, su la lee tey lay dee rek, barki yonent bi tey lay dee. Waaye mooy wan ñëpp yonent bi, barki yonent bi, te Kaaba ga la lay dalal ca montur ba.
Dëgg la.
Kon kenn du moom.
Macha Allah, madame Sow, borom découverte agence boobu bu mag boobu, macha Allah.
Way.
Nee naa leen fi mu toll nii ku fi yor billet rek ci madame Sow la jaar.
Barki yonent bi.
Macha Allah, tubaafakàlla, ñu ngi lay bëggee bu
Fall fa lañ jëm de, te maa geway àndoo yow mënu ñàkk. Ñu àndandoo nekk ci avion yi, bu nekkee nii ma nekkee nii, ñu dem umra ji. Def fa 10 jours ñëwaat, non mënul ñàkk.
Dëgg la, loolu mën Ñàkk ajaratu.
Non, noonu lay demee. Noonu lay demee.
Dem ziyaara ji suñu sang bu tedd bi, macha Allah, tubaafakàlla. Loolu daf ñuy daal di neex lool, incha Allah. Madame Sow, ñu ngi sa ginnaaw.
Way.
Di leen bëgg gën a bëgg nag bu baax a baax, di nuyuwaale Njaga le jeune bijoutier, borom Touba Mbacké. Nee naa la moom yaay puy.
Borom Touba.
Xeetu goldu yu mu takk rek, nee naa la ci loxo Njaga la jaar.
Njaga loo dund doy.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, waaye nag soxna yaay puy dama koo xaw a namm. Sama yaay sama xarit soxna yaay puy.
Soxna yaay
Moo di soxna sëñ Abdou Karim borom.
Ah, soxna yaay puy moom maa ngi koy bëggee bu wér.
Bu baax yaay booy naa la nag namm naa la.
Yaay loo dund doy, bëti yóbbu ma fa.
Dëgg la.
D'accord, yaay puy nañ la seet sa sunu yaay jooju.
Dëgg la, dama faa dem ajaratu.
Faaw ñu ziar.
Dama faa dem. Daal di seeti ji sëñ bi.
Sëriñ bi waaw.
Waaw, dem seeti ji ko Mbàkke Balla, yàlla na nga fi yàgg.
Lu mu dund
Mu daal di am lu ma wax. La ma waxoon.
Waaw.
Ba tey maa ngi koy gis.
Barke yonent bi.
Mbàkke Balla, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Yàlla na la fi suñu borom bàyyi ba ci kanam a kanam a kanam.
Amiin.
Soxla nañ la fi bu baax a baax Mbàkke.
Amiin.
Ah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ziar Baay Faal yi nekk ci kër gi yëpp.
Amiin.
Macha Allah, waaye nag comme ni ñu ko waxee léegi rek, xam naa ci kanam tuuti daanu fi dalal itam ndaanaan boo xam ni moom itam mu ngi wuyoo ci turu Soxna Ngom. Soxna Ngom nag bu nu ko waxee xam ni from Géejawaay la nekk, ndaanaan boo xam ni moom itam ca wàll wa muy yëngatu muy woy fa tubaarakàlla daf koo tarbiyu. Te incha Allahu rabbi bu ñëwee fii bu nee der tey nañu dégg ay woy. Ndax nag dañuy bëgg képp ku ñu fiy dalal ci jëmmi boppam nga nekk ndaanaan loo xam ne boo nee der adduna bi yëpp bég. Te moom nag li muy def mën na ko lool, waaye nag comme dige bor la te ñàkk koo def war la, te daanaka fu mu toll nii dañuy soog a tàmbali rek, dañuy soog a door li ci kanam tuuti. Xam naa ne lu buñ ci gënee xuus rek réew mi dina yëngu, ba tax na am na ñoo xam ni ñu ngi maye seen ay dédicace jaarale ko ci suñu ay réseaux sociaux, surtout live Facebook bi nga xam ni actuellement mu ngi pëttaxlu àdduna bi yëpp ñu ngi ñuy seetaan. Ki nga xam ne mi ngi wuyoo ci turu Maria Ba, nee na ay mama Daba Boy ni ma la bëggee nii ëpp na. Waaye Betty Tilala Fall yow itam ca kaw ca kanam, Ibou Ndim waxi nopp. Kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ki nga xam ne mi ngi wuyoo ci turu Aïda Fall itam, nee na mu ngi may dédicace bépp sëram yi ak yaayam yeeg yëpp. Nee na actuellement mu ngi kontaan ci suivre bi nga xam ne mu ngi ñuy suivre. Ki nga xam ne mooy Masata Gajaga moom itam nee na mu ngi ñuy bàyyi xel depuis Ziguinchor. Waaye nag ki nga xam ne moom laay tànn léegi rek may ko li nga xam ne moom mooy 30 000 francs, mu ngi wuyoo ci turu Cheikhouna Diallo. Cheikhouna Diallo, voilà, moom may nañu ko 30 000 francs, numéro bi 70 210, li ci topp duma ko wax. Ki nga xam ne mu ngi wuyoo ci turu Khoudia Kam, moom itam may nañu ko 30 000 francs. Kon nag mën nañoo wëy ba tey di partager, waaye itam di commenter. Ci kanam tuuti ñu pëttaxlu réew mi jëm kanam. Waaye nag serveur bu ñu ko fàtte, mën noo dugg de. Ku dugg rek ñu pëttaxal la.
Serveur bi duñ ko fàtte, ndax nag nee naa la ajaratu lu mu seetu 88 la 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2 pour mën a accéder à l'antenne, jàkkaarloo ki nga xam ne moo di ajaratu bu baax borom si yoon bi.
Jox leen numéro yi.
Ay ca mbokk mi, allo.
Yéen ngi jeexal
Allo.
Dosé ko, nee ko hi, hello.
Allo.
Allo.
Hello.
Aïcha, kooku dem na. 88 le 628 89 90. Allo, allo.
Allo.
Allo, boo mënee wàññi tuuti sa télé ñu gën a mën a déggante. Dafa yokk télé bu baax a baax. Allo.
Ah, fii moo am retour. Fall nañ la may retour.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, soxna si, boo mënee wàññi tuuti télé bi. Aïcha, dafa mel ni kooku dem na. 88 la 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2. Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi am jàmm baax?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Foo ñuy woowee, soxna si?
Man la Mbaye, maa ngi woote Porokhane.
Yaa ngi?
Lii Porokhane laay wootee.
Réfane.
Réfane, ana waa Réfane?
Porokhane. Allo.
Allo.
Nañ la may tuuti retour fii.
Ma ne Porokhane laay wootee, Porokhane.
Toroxeen.
Porokhane, Porokhane bu Maam Jaara Buso.
Ah d'accord, Poroxaan, Poroxaan lay wootee.
Ah. Poroxaan, Poroxaan ngay wootee.
Waaw, Porokhane laay wootee.
Ana waa Poroxaan, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm baax.
Macha Allah, Poroxaan du ñàkk ñu doxantu fa incha Allah.
Macha Allah, ñu ngi rafetlu émission bi torop, kontaan ci lool nag.
Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah, soxna Ajaratu Dëmbo, ñu ngi lay ziar lu bari nag.
Waaw, borom Porokhane, ñu ngi lay delloo ziar.
Ñu ngi siyaare Ibou Ndour.
Ibou wuy leen.
Jërëjëf, maa ngi lay delloo siyaar bu baax, soxna.
Maa ngi siyaare ñëpp nag.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Di kontaan ci émission bi, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Saa su ne ñu ngi koy teewlu.
Dëgg la, ñoo xew ci réew mi, ñoo ko téye.
Nga di am mbégte lool ci yéen nag.
Ndeysaan, jërëjëf.
Macha Allah, seen émission bi am na solo torop.
Ndeysaan.
Kontaan nañ lool.
Jërëjëf.
Vraiment.
Baax na waaye.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop waaye.
Ay xale la yoo xam ni boo nee boo nee D-Média ka nekk ca bopp ba, ñu ni kan la?
Ñu baax ñaa ngi ci réew
Ñu ni xaaj Bugaan Gay Dani mu baax mi, Birahim Gay maam góor.
Kenn du moom.
Mi nga xam ni gëm sa bopp la wootee.
Kenn du moom.
Fa tubaara kàll ubbi lu mel nii, waaye itam mu des yeneen ak yeneen yoo xam ne ndawi réew mi la jël teg leen fa ñuy liggéey di daan seen doole.
Loolu am, waxal ci kaw.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, xaaj
Tey ñuy sant Sénégalais yëpp.
Wallaay ndeysaan. Waaye nag Wallaay dëgg.
Ndax fu ñu jommee ñu jóg taxaw. Fu ñu jaaxlee ñu jóg taxaw. Xam nga lu ñuy bañ a dégg? D-Média am na problème wala Sen TV am na problème.
Wallaay ndeysaan.
Dañuy daal di daw tëj, ñuy jaay dañuy tëj. Ñu laloon dañuy lalli. Ñëw def ci seen kéntulaay kattan. Ba loolu pour ñu teg ko ci suuf rek. Pour ñu di ñu seetaan. Kon kenn du sénégalais yi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay
Billaay ndeysaan.
Kenn du ñi ñuy seetaan. Kenn du auditrice yi, kenn du ñi nga xam ne télévision bee leen ñor.
Dëgg la.
Ah, rajo bee leen ñor. Ku leen santul doon nit.
Dëgg la.
Fu Bugaan jiitoo ñu topp ci ginnaawam, fu bëtam xonqee ñu jóg taxaw. Fu mu jommee bu ñu ko déggee seeni itte jeex na. Moo xam nga dëkk Dakar, moo xam nga dëkk Kees, Dagana, Bamako, moo xam sax nga dëkk France, Amérique, Suisse, moo xam sax nga dëkk partout dans le monde.
Dëgg la.
Da ngay jóg taxaw, ndax keroog bi ma ñëwee ci buntu télé bi, man Ibou dama la seen.
Dëgg la.
Seen waa kër gi, seen ñoom béti fàtti laa la.
Dëgg la.
Fi ma doon nelawee dama daw jóg, wekkoo sama mbubb rek jóg. Bi ma ñëwee, bi ma fekkee mbooloo mi taxaw, barki yonentu Yàlla Muhammad, ku mu dawul yaramam sa yaram du daw. Nit ñi kenn moomu leen.
Te for naa ci weewu bëy, Ajaratu, for naa ci weewu bëy.
Te kenn fayu leen. Nit ñi kenn fayu leen ne kaay kaay taxawul ma.
Dëgg la, dëgg la.
For naa ci weewu bëy.
Kenn moomu leen kaay taxawul ma. Oto boo dugg mu ne la wallaay xar nañ ci sunu tànk tubéy. Ñu ngi ci seen ginnaaw. Ñuy sant tamit ñi nga xam ne
Dëgg la.
Dëgg la.
ay kilifa lañ woon ci réew mi, ñëw taxawul.
Ajaratu,
Ndax ñun fii la ñu am de.
Dëgg la.
Waaw, te bu fii demee, dañuy jommi.
Dëgg la.
Ndax bi nu ko tëjee ba léegi compte yi, ñu ngi toog di jàpp ci Yàlla, ndax xam nga tax ki lay gunge ci boo mënee.
Dëgg la. Dëgg la.
Soo su jommee nga daw doo nit.
Déedéet.
Te dañ ne àdduna fu muy neexee rek day metti.
Te ajaratu, loolu sax nag dafa Yàlla dafa def ni du suñu digganteeg Bugaan.
Ñëwal.
Waaw, ndax nag nee naa la.
Ñëwal.
Ji nañu lu baax.
Ñëwal.
Moo ñu tette.
Ñëwal.
Wax dëgg Yàlla, ba fi mu toll nii.
Ñëwal.
Ñu ñeme.
Ñëwal.
Lépp moom la. Bu ñëwee day sukk fee.
Ñëwal. Ñëwal.
Macha Allah, tubaabkaal di branché ay fii.
Wallaay ndeysaan.
Ñëwal.
Mënoon na ko cee bañ a fekk.
Te lu ci gën a doy waar, Derrière chaque grand homme, il y a des grandes dames.
Waay. Man grande dame boobu mooy sama patron.
Maa la wax Dama ne derrière chaque grand homme, il y a un grand dame.
Waaw. Man nag doomi Kiné Diouf boobu nag mooy sama patron.
Waaw, foofu laa jëm.
Xam nga yow nag ndeysaan Bugaan mooy sunu patron bu jàllee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye man doomi Kiné Diouf boobu mooy sa patron nag, ki laa bal bët.
Dëgg la.
Fi ko neex rek ngay xool.
Dëgg la, waaye
Bi jëli jotee, Ak xëcc jotee. Ah, daa ñime rek deewoon teg jëkkëram ñëw taaj fi Ajaratu Daba Boy. Man xam nga kuy sama patron.
Dëgg la.
Moomi mu Kiné Diouf.
Dëgg la.
Nee naa la kenn du
Moomi mu Papa Thion.
Dëgg la.
Moomi mu Waly Seck. Xam nga kuy sama patron. Ah, ki nga xam ne moo xool jëkkëram ba mu neex ko ne ko maa lay gunge te ñime naa.
Incha Allah.
Maa lay gunge te ragalu ma. Xanaa tey émission bi dina neex. Kañ la gan yi dugg?
Dinañ dugg léegi.
Kañ la gan yi dugg?
Mais ajaratu, comme li ñu wax léegi rek, macha Allah, dafa am solo lool. Ba pare damaa for ci weewu bay.
Ñëwal.
Gis nga ñooñu ba ñu jàppee la ñuy jàpp.
Waaw.
Ba bëggoon a def li ñuy def ci télé bi. Fa tubaarakàlla, ndekete ñeme wuñu ma. Ba ma defee sama interview boobu nga xam ni, fa tubaarakàlla, wax ci lu am solo, nappaate. Takk samay lunette, napp leen. Waaw, ni leen lii duma ko seetaan.
Waaw.
Loolu laa xam ni ndekete am naa baat ci réew mi.
Dëgg la.
Ca guddi ga la décret ba wàcc.
Dëgg la.
Ñu ni xam naa ni booy bii ak li mu taxaw koroog wax ko fii, nanu bàyyi lépp mu sedd.
Wóoru, on sait jamais.
Kenn du man, waaye Moussa sama waa ji, Moussa moom ak Aba actuellement ña nga fa ñu toog di ñu bàyyi xel, di ñu seetaan. Ah, Aba mu baax, nee naa la borom sikkim bu waaw bu doy waar bi, kenn du yow. Ba tey rek mën nañoo woy dugg. Bu ñu duggee rek ñu yëngal réew mi.
Bu ñu duggee rek nee naa la dañuy yëngal réew mi, incha Allahu rabbi. 88 la 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2 pour mën a accéder à l'antenne. Nee naa leen ba damay xëy di békk, macha Allah.
Wallaay.
Yow Fall, ci nga dëkk nag.
Nanu dugg rek.
Waaw.
Fall, ci nga dëkk nag.
Di gus-gusi daal.
Ba pare tamit, ah, xam nga yow bég de laa war.
Waaw.
Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Man sama jëkkër ji sa papay turandoo.
Déggal loolu.
Suñu jàkkaarloo ba damay kontaan di bég. Yow sa papay sama goro.
Ajaratu, yow ni nga baaxee.
Ma ne sa papay sama goro.
Papa dugg fa kii. Ni mu
Sa papay sama goro, papay Betty Fall ci laa la mooy sama goro. Dëgg neexul, mooy sama turandoo jëkkër, kon mooy sama goro.
Billaay ndeysaan. Macha Allah, tubaafakàlla, nee naa leen émission Wane Ma moom nii rek lay demee saa su ne.
Mère Maymuna nee na dina leen may laax.
Kan ci?
Adja Maymuna bu Asilem 4, borom laax bi.
Mu baax mi.
Waaw, nee naa la, nee na foo leen ko bëggee ba tey kon si wa laax yi faaw ngeen jëli ko.
Dëgg la.
Ndax man ci la dëkk de ak man de duma leen ndax heure ma jëndee mbana ba jëndaat syndication, ah, da cay jëlaat beneen boo xam ne ma boo yeggee na dugg ci sa biir kër.
Dëgg la.
Tey jii rek, macha Allah, sama rakk ji nga xam ne am na 40 guddi ci suuf, muy soxna booy moomu faatu woon. Ñu bokk benn baay. Tey bi ma ko jëndal mbana yi noonu la defaat. Soxna may mun a borom Asilem 4, kenn du yow. Loo dund doyul, barke Yonent bi, sama yaay jooju.
Macha Allah, dañ koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ju bëri ak sutura.
Kii nee na man lay corriger.
Waaw, mu ne.
Mu ni ma Ibou Ndim du lool de, nee na ma derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Ma ne bu fekkee benn grande dame nga yor.
Waaw kay.
Waaye bu ma nee il y a chaque grand homme il y a des grandes dames.
Waaw.
Ça veut dire que am na ay grande dames yu nekk ca wetam.
Yaa ngi ci sa dëgg
Fa tubaarakàlla, maa ngi ci sama dëgg. Maam Mari mu baax mi, nee naa la kenn du moom.
Dëgg la.
Moom i dani géy mu baax mi, kenn du moom. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Amiin waay.
Ak ka ca des.
Dëgg la, Fatima.
Kenn du moom, Fatima mu baax mi. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Bëree bëree bëri, macha Allah.
Fatima, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax.
Fan yi dañ ñoo xaw a tënk ci heure bi.
Waaw, na invité bi ñëw.
Waaw, fan yi dañ ñoo xaw a tënk ci heure bi.
Waaw.
Waaw, kon nag dañuy xool nuñ koy defee nu mu gën a baaxee.
Waaw, ana ñi na dugg see, na dugg see ba pare.
Noppi nga soxna.
Bu baaxee suñu invité lay dugg, ñu dalal ko.
Waaw.
Nee naa leen émission Wane Ma nii lay demee saa su ne.
Dugg si ndaanaan laa bëgg nga dugg si ko foofu nga naan der.
Waaw, chaque jour rek ak ndaanaan bi ñëw. Waaw.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Anta lati imama Alaaji Fallu imama. Yee imama Sëriñ Fallu imama. Alaaji Fallu Mbakke mi may woyal. Sopp ko gën a wóor. Bañ ko doy na kàccoor Ibu Ndim ko dëkkal mu bekkoor. Dootul am tarangaay. Alaaji Fallu Mbakke dem na Makka armal. Naari naan ko sëgale. Gila aj bokkul ak ñi fi daan siyaar.
Ibu Ndim mi may way, Alaaji Fallu Mbàkke lay doyee. Baay Seex Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaaq, sama sang bi sa tub gayel bi naaru maam Awa Fay. Man de bëgg naa ko, suma koy woy sama xol bi dafay neex. Sëriñ Falluy baayam, sëriñu Daba Booy. Daba nee na bu yeewoo Alaaji Fallu Mbàkke la yeewoo. Nee na buy dox Alaaji Fallu Mbàkke te lay dox. Nee na da koo bëgg ci biir xolam bee. Alaaji Fallu Mbàkke la doyloo, mooy imaama Sëriñ Falluy imaama. Xanaa xamul leen ne Ibu Ndim
Sëriñ Fallu Sëriñ Maymuna Taal.
Sëriñu Daba Booy, Alaaji Fallu Mbàkke, Sëriñ Bambay baayam noonu yaa ko génne néegi Mbàkke baari. Tàndarma yaa nga naan ko dar ngay jaari, nar lay jaare, nar lay jaare. Baayu Seex Abdou Karim Mbàkke sama wasilaay. Xanaa xamoo ne boo nee Sëriñ Bamba danga naan ma far ba Yaasin daawul faal mi timbul jooja ko du faal jaay may sa bige Kumba Faal borom kaw sara faal borom sigi beeg sigi bee naan yàlla mbaa jàmm nga yendoo. Maam Seex Ibrahima Faal. Abdourahman Tilala Faal, nee leen Abdourahman Tilala Faal. Daaji xaat daaji xaat daaji xaat, ah Seex Ibra Faal ay maamam.
Waaw waaw, mooy sëriñu ya sëriñu Waly Seck ngi noonu.
Sëriñu Waly Seck mi may wayal Abdourahman ma far ba Yaasin daawul faal mi timbul góor dëgg baayu lalla faal xayta mu rek mi ci jaam ñi ma sirama jigéen njaay jooja ko du faal njaay bu dul woon ak maam Seera Faal sa maam Sëriñ Bamba réer ba ñibbeey. Léegi li ma jaaxal ku jóg ne Baay Faal la, léegi li ma jaaxal ku jóg ne Baay Faal la, léegi li ma jaaxal ku jóg ne Yaay Faal, ah ku jóg ne Yaay Faal la. Takkum digam rek mooy sagar ne Baay Faal, lu la waay jox nga daal di jël faje aajo jàmbur bu dox di dem nga dab ko naan ko yëngul ci dongal yi te yow jaroo ko. Sëriñ Modou Fallu Faal Baay Faal la, sunu maam Seera Faal Baay Faal la, sunu maam Seera Faal Baay Faal la, Sëriñ maam Góor Faal Baay Faal la. Baay Faal yee ne leen Yaay Faal yee Ibu Dim Baay Faal nga, Ibu Dim Baay Faal nga, Ibu Dim Sëñ Bamba nga yaakaar, Ibu Dim Sëñ Bamba nga yaakaar, góoru Daba Booy Sëñ Bamba nga yaakaar, góoru Daba Booy Sëñ Bamba nga doyloo, Sëriñ Bamba la yaakaar, moom la yaakaar. Ndeysaan, xam ngeen ne lii doy na waat moo lim ba jàmm la.
Dama bëgg.
Aha.
Fa tubaarakàlla macha allah.
Waaw.
Ndaanaan fii lañu koy xàmmee.
Dëgg la.
Ndax nag way yi dañoo bëri. Fa tubaarakàlla.
Ñu nekk ay ndaanaan ndax gis nga xalam nga na mu koy gosale ci suuf.
Dëgg la.
Ñu fexe ba kàddu yi ñuy yëkkati di ko harmoniser ci kaw xalam gi.
Waaw.
Ndaanaan fekk si na ndaanaan.
Dëgg la.
Soxna Ngom la nu koy woowee. Mu ngi bàyyi koo fële ca Géejawaay.
Waaye soxna waay.
Nee naa la woy dafa am.
Waaw.
Woyantu am.
Waaw.
Woyandoo am.
Waaw.
Wëyli wëyli am. Wuyaay yooyu am. Wooy am.
Waaw.
Loolu.
Waaye bi mu nee der da ngay xam ni kii dafa am lu nekk ci moom te loo gis lu ne mbappat mbappat da caa am solo.
Da caa baax.
Dëgg la.
Nee naa la toj na tànn biir yi.
Waaw waaw.
Toj na fuural yi.
Looloo am.
Toj na kermes yi. Kon bu ñu ko indee fii wàcc nañu waaye fa nga ubbeeg ñun. Ci Sëriñ Fàllu Mbàkke.
Waaye moom tàmbaleegul toj seen TV.
Allahu akbar.
Waaw.
Waaw, falaw bu sa jax réew ba càmmeñal ma reema kunta yaay meen sooy commencé ci moom. Tubaarkàlla masàllaa léppay keltel yi.
Dëgg la.
Sëriñu ajaratu Daba Boy mii nga xam ne Sëriñ Fàllu rek lay noyyee.
Ndeysaan.
Waaye Ibou Ndim, yow su ma la fekkee fii.
Ndeysaan.
Sama xol day neex.
Dëgg la.
Ndax bu ne ngàcce pucce di nga ànd ak samay doom dem ngaay te dinaa topp ci seen ginnaaw.
Allahu akbar.
Tubaarkàlla masàllaa ñu duppee la Ibou Ndim mu mag ma.
Déggal loolu.
Doo baat dolla doo àll finti. Da ngay noobul pire di VIP.
Ndeysaan.
Macha allah Sëriñ Fàllu li muy teg loxo yàlla nañ ci bokk.
Allahumma amiin.
Ma fekk fi nag sama yaay Fall bii.
Ah, Béti Tilala Fall.
Sërif Abdourahmane Tilala Fall. Ah, nga doyloo. Biti yow damaa kontaan ci yow. Yàlla na jàmm ji yàgg. Ak waa télé bi yépp nag.
Ndeysaan.
Moom mi bugaan maa ngi koy nuyu.
Kenn du moom.
Waaw, faramaareen boobu Mariasin may sa biige may sa biige maar. Ajum naar ma des njóob jarka demba nga làmbaay. Laatu jóob dégeen mbaay joor demba dégeen mbaay daagu daagu dégeen mbaay coonay sa baay. Doo baa dool la nii ngay mën a mel.
Wallaay ndeysaan.
Bugaan taal bi sëñ Mbàkke soxna loo bi maa ngi koy ziar. Borom tey fak bay laa.
Kenn du moom.
Billaay man dama koy woy xam nga ni mënoo ñaawoo naa la ay waay noobal la. Moom i bugaan dama lay woy Mariasin may sa biige woo naa la ey noobal nga. Su may woyal moom i bugaan jaagay sa yaay woo naa la ay waay noobal nga. Moomi bugaan jaaga mooy sa yaay woy na la ay waay noobal nga. Su ma la bëggee di la woon nga xam ne yaa ko moom woo na la ay waay noobal nga. Faryooley. Njalu gay naa ko daan jël ay moomi bugaane moomi Mariasin may sa biige may sa biige maar yow kinne juufay sa yaay Seydina Muhammad Rasulullah la doyloo coonay sa baay moomi bugaan waali nga bokkal baay Mariasin may sa biige may sa biige maar ay naa la dem woo naa la xam naa ni noobal nga. Bugaan gay mi ñu duppee Sëriñ Mbàkke soxna Lo borom tey ba bay la Cheikh magi daan xariloo maama ma jàngal ñi fi raw Sëriñ Mbàkke soxna Lo borom tayif ndeysaan. Waaw waaw. Sëriñ Moodu Mustafa ay maamam waaye Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma ay baayam. Waaw waaw. Nee naa leen jaatoo way dafa am wayantu dafa am waaye ba ca gën mooy bay digal gaaña Ku leen roy da ngay way. Ndey Jaay kii may bëgg a way di ko way du mooma def nii borom juróom-ñaari Sëriñ Fallu yeeg Sëriñ Fallu muy juróom-ñett, macha Allah. Faatu Gay ma sey sa jeey Faati Penda ma ñaay Ibu Ndiim yaa ma wayloo, yow Ibu Ndiim yaa ma wayloo, yow Ibu Ndiim mbaa nga xam nga géwél laa, ne leen doomi géwél laa waay, yow Ibu Ndiim ñoo doon sunuy maam, ne leen doomi géwél laa waay, yow Ibu Ndiim xam ngeen ne géwél la ne ndaanaan. Ndaanaan ndaanaan ndaanaani ndaanaani wuy ndaanaan ndaanaan way dang koy doonu, way dang koy doone tey ma tooñ la lëmbu lëmbee la yaa ma wayloo Ibu Ndiim yaa ma wayloo waay. Fatou Gueye mi may woo Gueye ma saa ma direy sa jeey Faati Penda maa ñaay jaat ci suufa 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 suuf ba may woyal gaañi, man tey maa woyal gaañi gaañi, nee naa leen way dafa am wayantu dafa am. Ibu Ndim waaye ba ca gën mooy bay digal gaaña ajaratu Daba Boy xam na lii may way way li way li way li way li way li way li man de dama doon way dama foowe way fekk jaagal nday Mari Njaay gawlo ku leen roy dangay way. Waaw waaw ndaanaani ndaanaani may mun a taal mi may way isma ma walab taal ak gàlla ma walab taal may mun a taal Alaaji Samba taalay sa baay Seeri Xaadim Kase may mun a taal meer ajaay sa yaay ne leen meer ajaay sa yaay sa yaay sa yaay sa yaay may mun a taal yee mooy sa yaay ay sata mbay fara kaba yaa xam ci am gaal kuba mi ci baangoy ndeysaan. Ay sata mbay seeri paya doo yaayi mama yaayi bàjjen biti maam yaa xam ko dumi ci gannaayal tubaab yi buba mi ci baangoy me sami ci mbayeen ay bu naa ma mbay joorey sa maam Demba waaray sa maam. Waaw waaw. Bilaay man dama koy woy sama jeeg bi manoo ñaawoo naa xam naa ni noobal la xam naa ni noobal la waay.
Waay waay lii neex na waay.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Doo toog lan la yow doo toog.
Ndeysaan Titi Alla Fall lii
Macha Allah.
Dafa am fu doy waar foo xam ne ndeysaan xam nga émission bi tey dafa ndaanaane.
Dëgg la.
Fa tubaarakàlla ma gis nga bàkk ci nag ay ndaanaan. Ku mel ni Momy Dany Gueye nga xam ni nee naa la référence la ci réew mi.
Faramaareen bi waaw.
Ndaanaan la ci réew mi.
Ndeysaan.
Royukaay la ci réew mi. Xam nga doomu aadama xol dafa làqu lool ci nit.
Waaye lu ca waay denc bu la nit ne jàkk daf koy xam. Moom it dañuy gay boo ne ko jàkk da ngay xam ni xol baa laab, waaye itam xol baa rafet. Moo tax ndaanaan yi damay bëgg lool ñu leen di kañ ndax yambar yi mën a góorgóorlu. Loolu dafa am solo. Waaye nag soxna, defe naa ñëw bi nga ñëwaat nii ak dugg si bi nga dugg see nii dafa am solo. Te daanaka fa tubaarakàlla sotti ci la ak def ci la parce que ndaanaan nga. Tey boo amoon yenn kàddu rek yoo ñuy dénkaat, surtout yow ci sa carrière musicale nga xam ni tey scène bu ne taxaw nga fa, waaye lan ngay waajal ci ay clip wala ci album wala ci ban label nga nekk ak fan nga toll actuellement ci wàllu?
Waaw Ibou, maa ngi kontaan di kontaanaat ci yow ndax ne naka bandum nit mbokkam.
Dëgg la.
Démb ci guddi nga ma woon ne ma dikkal sama xarit sama góor.
Wallaahi.
Li ma ne la sànq bu ne ngaa cëpp ca ñu ànd wuti yoonu ngaay.
Dëgg la.
Barke yonent bi diri suñuy wëlis te dara ñaawul. Yal na Yàlla guddal fan wi.
Amiin amiin.
Ah te yéen ñi fi toogit Yàlla guddal seenu fan.
Kenn du ñii.
Bu ma amee lu may wax ci télé bi nag dama naan nañ gën a takk.
Dëgg la.
Yàlla jeexut.
Dëgg la.
Li ko yor li mu yor da koy maye rek.
Dëgg la.
Te ku ko ñaan mu may la ci.
Dëgg la.
Yàlla jeexul. Tubaarkàlla maasàllaa, ñun ñi nekk ci aar bi it ñu góorgóorlu xam ne Yàlla jeexul. Ndax lu nit di wax rek sëriñ si dëgg la neex na lool ndax ci xol yi lañ nekk. Mais nag sunu borom moom ngay ñaan mu may la. Te ñoom ñooñu ñu yaakaar ñoom it sunu borom la ñuy ñaan mu may leen. Kon Yàlla nañu Yàlla may li ñu bëgg ñun ñëpp. Ibou, ñoo ngi ci projet yi, ñu ngi ci liggéey bi. Ah, ñu ngi ciy taxaw bu baax a baax a baax a baax. Te yow gis naa ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi ah.
Waaw.
Parce que lii ngay def nii baa doon la mënu ko.
Dëgg la.
Ku siis mënu ko, ku soxor mënu ko. Soo ñëwee danga may jox micro bi ne ma wayal. Ma way ba xaabaabal way ku ma bëgg a way. Tubaarkàlla maasàllaa, ku ma bëgg a tudd tudd ko.
Dëgg la.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Ak mboolem mu jullit. Borom télé bi nag dañ koy ñaanal mu am jàmm ndax nday ju liggéey. Tubaarkàlla maasàllaa, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Barke Sëriñ Fàllu.
Amiin amiin, macha allah. Nee naa la soxna yow dangaa neex a jëflanteel.
Wallaay dëgg la.
Nee naa la Mu ne der.
Biti wax ko ci kaw. Wallaahi.
Te wax dëgg Yàlla ba mu woyee suñu yaram yi sax da doon daw ndax nag macha allah tubaafakàlla, rawatina ci sëñ Fallou bi nga ko tàmbalee. Macha allah, vraiment gëm naa ne mbokku téléspectateurs yi ñiy seetaan, ku ci nekk yaa ngi ci yëg sa bopp bu baax a baax a baax. Mais Ibou, le temps que dañ koy may
mu soufflé.
Waaw, mu soufflé tuuti noppalu. Macha allah tubaafakàlla, en attendant ñuy xool. Waaw.
Dafa tijjee sunu góor gi nga xam ne ku ragalul moolu gunge.
Dëgg la.
Mouhamadou Fadel mi mu tijjee.
Dëgg la.
Ah, mën naa gëm ne soxna. Gëm ko rek.
Dëgg la.
Loo gis heure la.
Dëgg la.
Tey sunu jàkkaarloo bi fii ci télé bi. Tey la ko sunu borom
Tey la.
Dëgg la.
Waaye bu ragal Mouhamadou Fadel mi nga àndal. Des na la dégg te damay am li may gis ci yow sax ba léegi moo tax sama yaram di daw. Sama xarit bi Mbène Diatta. Dafa am foo leen roo bu ko kenn waxul ma wax la ko tey.
Dëgg la.
Ndax waaw danoo yor sunuy Di déglu di dégg.
Aka baax te gën. Aka riis.
Bi ma lay seen la tamit nga ne dar sama xel tamit dafa dem ci Mbène, am na foo leen xaw a nduroo.
Ndeysaan.
Macha allah ci Ba pare nga yaakaar Mouhamadou Fadal.
Sama xarit la ku gën. Wallaay.
Xam li ngay def, xam nga lu gën a neex. Li nga mën nga di ci wax ba pare di ci fo.
Dëgg la, dëgg la.
Te soxna mi barki Serigne Bamba bu woyee ba pare da ciy fo.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu mooy talaa ndax man damay seet ba pare di ci fo.
Ndeysaan.
Soo mënee da ngay fëgg sa dënn.
Dëgg la.
Waaye dafa am heure bu la sunu borom di jàppal te heure baa ngi.
Ndeysaan.
Bu ragal. Ki nga àndal tamit macha allah mu dégg lool.
Seex bu ndey.
Am na kebetu bi muy def ci suuf.
Papa Thiat.
Papa Ndiaye dégg. Xam fa muy dóor.
Kenn du moom.
Mbay Seen.
Mbay sama waa ji. Yow macha allah fi ngay dóor.
Ndeysaan.
Xam nga ko te yaa ngi ko fay teg te xol ngay waxee.
Laay.
Sa waa ji soxna. Kon bu leen ragal. Te loo gis daa am heure, heure baa ngi. Ibu sunu rakk ji. Xam nga lu muy defar? Liggéeyal bugaan ak tëdd di nelaw.
Waaw, yaayam daa liggéey.
Parti laala mi xam nga lu muy def? Liggéeyal bugaan ak tëdd di nelaw.
Wallaay, wallaay.
Ajaratu dama booy day liggéeyal moom mi rek di tëdd di nelaw.
Ba pare sànq dafa am fu mu yëkkatee fu am solo ci moom yi. Nga xam ni gis nga ondulation yi nanu koy ondulee. Mu ne way moom yi xam nga nu mu ko kiyee noonu ndeysaan baat ba dem na. Xam nga
Faramarin la waaw moomi bugaan.
Bii na nooy rek. Ñu cof ci duggaat ci live bi.
Moomi bugaan mi may way.
Ay waay.
Alaaji jot fekkay baayam moom la ñuy jooy te noppeegunu.
Yàlla na suuf woyof ci kawam.
Ajaratu jaaga yaayam. Daa bëgg Seyduna Muhammadu Rasulillahi. Ay yonen baa nga Madinaay. Yonen baa nga Baytilaay te di nelaw. Yaa Rasulillahi. Moomi bugaan faramaareen Mariasin may sa biige may sa biige maar.
Ajum naara nga des njoob njar ka dem maa nga lambaay moomeey siri bugaane bugaan bugaan mu Sëriñ Mbàkke soxna loo borom tey fag bay la Cheikh Magi daan xari loo bugaan yaayam daa ñaan fexeel ba bu la sab noon manal dara bugaan gay bul ñàkki bañ.
Birame Gueye maam góor.
Birame Gueye maam góor bul ñàkki bañ.
Seynabou Seck la yaayam.
Wàccal ci seen bi daanu ci lal bi fii loo fi waxul du fi am nday ju liggéeya waral loolo yow bugaane yow bugaane billaay sa yaay dala ñaanal yow séeri moomi kaay liggéeyu nday añub doom la teema ko wayal sama way wi dina ko wayal sama way wi yow bugaan yoole maan la ay waay yoole maan la bugaan dafa génne lépp lu bees bugaan dafa génne lépp lu bees caw sa noon feccal caw sa noon yow caw sa noon feccal caw sa waaw aca ba salsa waaw
Ma ne bugaan def na leen lu bees.
Loola lu mu
Ey bugaan dafa génne leen lu bees.
Loola lu mu
Xoolal bugaan dafa génne leen lu bees. Gëm sa bopp.
Ah ak nda gëm sa bopp ay gëm sa bopp.
Gëm sa bopp.
E dama koo bëgg barke Serigne Abdou Karim dama koo bëgg.
Wallaay ndeysaan. Gëm sa bopp rek.
Bougane Gueye li mu woote ñëpp ci ànd ak moom. Parce que nag nit ñi dañoo yor seen bët di xool.
Di xool Barke Borom Tuuba.
yor seen nopp di déglu. Te gis nañ ni mu taxawoo askan wi.
Dëgg la.
Gis nañ ni mu jàppalee askan wi.
Dëgg la.
Muy way wi ko xale bu góor boobu way wu rëy woowu tubaarkàlla. Taal boo fekk muy tàkk sànni sa mat mu jël jëli.
Wallaay.
Tubaarkàlla moo gën boo ci sànni leen da nga sono sa bopp.
Ayca.
Bougane taal bu yàlla la. Nañ ca sànni mat muy jël jëli.
Macha Allah.
Yàllaa ko fi teg muy dimbali nit ñi. Ma ci profité di wax ajarat dama booy sama rakk mbeen nee na ma nuyu ma ajarat dama.
Macha Allah. Ndeysaan ndeysaan.
Jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax.
Yaay mooy sama caatu yaay.
Ayca mat na. Ayca. Ayca.
Macha Allah ñu ngi leen di bëggee lu bëree bëree bëri. Waaw billaay waaw ñëpp kontaan nañ macha Allah ndax nag nee naa la message yeeg yow yëpp ñoo ngi ñëw ci téléphone yi. Ñu ngi leen di gën a bëggee bu baax a baax gis ngeen ko moom lañ fi dalal tey kii di soxna. Nee naa la moom bu nee der rek ñëpp kontaan. Mais bu ñu fàtte ne aussi kooku di suñu papa suñu xarit Amadou Diagne Fojeka. Mi ngi waajal 27 incha Allah rabbi ak Wally Ballago Seck.
Kenn du moom.
Ak yeneen di ndaanaan incha Allah foofu ca King Fahd Palace. Maam Seydi boo ñu mënee may bande annonce bi rek ñu daal di koy xool ñëwaat ci plateau. Ayca.
14e édition du Forum et Gala de l'intégration économique africaine sous le patronage de son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, et de la Première Dame Madame Marième Sall. Le FOGECA, Forum des opérateurs pour la garantie de l'émergence économique en Afrique, organise la 14e édition de son forum économique et gala de l'intégration africaine le samedi 27 novembre au King Fahd Palace Hotel à Dakar, avec la participation de grands artistes africains, le Zaïko Langa Langa à Dakar. Pour cette édition, un vibrant hommage sera rendu à Feu Thione Ballago Seck du Ramdan. La soirée de gala sera animée par le couple malien Bassekou Kouyaté et Ami Sakho, l'incontournable et l'exceptionnel Golden Boy de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck, et d'autres grands noms de la musique africaine. Rendez-vous est donc pris avec le FOGECA le samedi 27 novembre à partir de 20h, réservé au 33 824 76 23, 33 824 76 23 ou le 77 432 74 45.
Aïcha mi ngi noonu comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek kooku di Wally Ballago Seck moom la ñu fas yéene àndal ci dîner de gala boobu le 27 novembre incha Allah suñu papa jooju di ko amal chaque année macha Allah tubaafakàlla di loolu nga xam ne moo di gala Fojeka incha Allah moom lañ ci fas yéene àndal. Nee naa la 14 ans ci ren macha Allah kooku nga xam ne moo di suñu papa Thione Ballago Seck moo ko doon amal ndeysaan Wally Seck daan def première partie. Tey gis ngeen ne macha Allah tubaafakàlla mi ngi ci ay loxo Wally kon dañ koy Waajal bu baax a baax le 27 novembre incha allah foofu ca King Fahd Palace. Ajaratu Daba Boye, incha allah ñoo ànd. Nga def robe bu baax. Waaw, ak yow, waaw. Incha allah nee naa la léegi rek. Waaw, léegi sax dinañ tàmbale incha allah daal di leen di may loolu nga xam ne moo di ay billet bu dîner de gala wu Fojeka ci Facebook bi, Facebook live Sen TV l'officiel incha allah rabi. Ibou, fi mu toll nii nag nee naan li des ci minutes yi bëreetul. Kon dañuy profiter rek daal di tàggatoo. Buñ tàggatoo incha allah ñu bàyyi ko ak soxna mu daal di tëj émission bi incha allah rabi. Ayca Ibou.
Ayca, mi ngi noonu, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye yéen ñi nga xam ni ba tey yéen a ñuy topp ci live Facebook bi, man ngeen a wëy actuellement. Defe naa ni seeni xol sedd na. Ñoo leen ko digoon, dige bor la, waaye itam ñàkk koo def bor la. Ba tax na waxoon nañ leen daañu leen gunge ci 100% délire, 100% vente, 100% seet, waaye itam 100% ambiance. Tey nag ambiance bi, soxna dafa ñëw yokk cere, dolli ñeex, yaatal bool bi, lépp gën a rupuj puuj. Ba tax na yéen ñi ci live bi mën ngeen a wëy ba tey di commenter laata émission bi di jeex rek. Dañ ciy tànn kenn sax, bu ko defee soxna Ngom daal di koy woyal, ndax nag surprise mënta ñàkk. Ba tax na ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Man nag maa ngi leen di gërëm, di wax ni demain incha allah mën nañu retrouver waat beneen team, même heure, même fréquence, fii ci télé bi, 14h30 ba 16h. Maa ngi sant nag di gërëm bu baax kooku nga xam ne nii nee naa la mooy bébé yaayam, suma styliste bu mag bi, ndaanaan bu mag bi nga xam ni nee naa la bés bu Yàlla sàkk mu génn ak man fu xaw a doy waar. Mu ngi nii, xam nga lii dafa fees, lii dafa ëpp, mu ngi tuuru. Bébé yaayam, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Numéro téléphone am di 77 059 07 96, 77 059 07 96. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, du ma fàtte benn yoon waa Ngaay, waa Géejawaay, waaye di sant Béti Tilala Fall mu baax mi sama xarit. Ajaratu Daba Boye, Yàlla na la Yàlla suñu borom defal tawfeex bu baax itam, ndax namoon nañ la. Bébé yaayam Béti Tilala Fall nee na ca motif ya la. Waaw.
Maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Merci beaucoup Ibou. Ajaratu.
Oui.
Waaw, léegi nag.
Fall ci laa la ko ni ko waxee rek. Soxna tukkal na àdduna, wàcce na ko.
Kenn du moom.
Dañ koy bàyyi rek mu daal di ñu koy tëjal te soxna macha allah. Faaw mu dikkaat. Réew mee ko soxla, waaye tamit maa ngi sant madame Sow. Waaw, madame Sow mu baax mi nga xam ne nee naa la bu ñuy dem umra, moom moo ñu yóbbu. Madame Sow mi nga xam ne ami libin moo ma booleeg moom sama waa ji. Waaye nee naa la soxna sax faaw mu wër yëlaale kaaba gi. Soxna faaw nga yëlaale kaaba gi. Ànd ak sa doomu ndey. Waaw.
Agence découverte.
Waaw, kon madame Sow ñu ngi lay béggee bu baax, di la kontaane.
Xoolal.
Di la sant bu baax.
Dama juum rek, maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax a baax. Suñu waajooju nga xam ni mu ngi wuyoo ci turu Altaf Balaago, Altaf Balaago borom marché Dior, maa ngi lay ziar bu baax Altaf Balaago. Dama ko doon fàtte, waaye Altaf Balaago sama waaji, lunette yi moo ko def ci man, kenn du moom. Altaf, jërëjëf.
Waaw, madame Sow, Sénégal découvert.
Sénégal découvert.
Waaw, Sénégal Mooy borom bee yi gën baax riis.
mooy borom bee yi.
Soxna dañuy daal di ñaar dem ci Marème.
Waaw.
Ñu jàll ba jaxaay nag.
Waaw.
Ca yëngam seex.
Kese.
Dégg lool wallaay.
Waaw, macha allah, merci beaucoup Adjaratou, merci aussi à kooku nga xam ne moo di madame Sow. Nee naa la yow yaay Sénégal découverte bu agence bi, macha allah tubaafakal. Nee naa la yow koo joxul billet du dem, kum joxul billet du dem.
Barkeeratu.
Ah waaw, ñi ngi sa ginnaaw waay madame Sow mi ngi noonu, ñu ngi lay béggee lu bëree bëri, di jaajëfal bu baax a baax képp ku toogoon jàkkaarloog sa télé di seetaan la Sen TV, rawatina ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci suñu live Facebook Sen TV l'officiel. Nee naa la peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mag ba tax na maa ngi jaajëfal bu baax a baax Mame Sidi ak Bakary Banora. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfalu nii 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 rek. Waaw, mi ngi noonu tubaab fakàlla macha allah, ndax sonal leen ne ngeen man nu ne. Macha allah, xam naa nit ñi xam ne ko ma eggalee. Macha allah, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Merci beaucoup. Émission buñ ci juumee nag ñu ngi jéggalu lu bëree bëree bëri, ndax nag nee naa la man moom macha allah tubaab fakàlla samay caprice.
Ñun réglé wul, man mii réglé wu ma.
Samay xeetu caprice kenn May sa chéri.
Séeri Fadia mu ngi ñuy bëggee. Sa borom Italie, Séeri Fadia.
Chéri Fadia, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ak Bakary.
Aïcha moo ngi noonu, ñu ngi leen jaajëfal lu bëree bëree bëri. Aïcha soxna.
Ñu bàyyi la nga tëj émission bi.
Bàyyi nañ ko ci say loxo, mais laataa loolu bëgg nañ aussi nga joxe sa numéro de téléphone. Nga xam ne incha allah képp ku la soxla, xam nga man damaa bëgg xadara naar laa. Chérif Abdourahmane Fati laa mooy sama maam. Waaw, mi ngi noonu. Kon nag bëgg naa macha allah tubaafakàlla nga joxe sa numéro, téléspectateur yi jël ko. Képp ku bëgg xadara wala xew rek nga woo soxna incha allah.
Waaw ndeysaan, ñu leen di jaajëfal di kontaanaat ci yéen rek. Saa su nekk niñ koy waxee. Numéro téléphone bi 77 504 66 69. Tubaarkàlla macha allah, 77 504 66 69 nga jàkkaarloog Mame Diarra Ngom. Mu daal di lay ñëwal defal diine ju neex.
Waaw.
Ndax ma ne nañ fu ne nag.
Dëgg la.
Waaw, tubaarkàlla macha allah. Kon dañuy dugg rek ci waa kër sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Ndax nag lépp benn la. Aha.
Moom lu mu waxoon sëñ Babacar Sy? Bu ma rusul woon sama baay.
Joxe na numéro bi.
Ku ma xool ci photo
ma wuyu la.
Waaw.
Billaay bakk leen mbay kañ leen mbay.
Dugg si leen mbay, jox leen may sunu xol bi kenn du mbay mi tii di mag naa woo. Laay laay la laay. Ay waay, waa kër Sëñ Babacar, ana soppey Sëriñ Babacar, ana waa kër Sëriñ Babacar, Mawdoy baay ba Daba Njaay, waalo waalo la mbay mi tii di mag naa woo. Laay laay la la, Sëriñ Babacar Sy Maalik mi may wayal ndeysaan. Ay waay, ñaan naa ko may na ma, man ñaan naa ko may na ma, dettal naa ko, jox naa ko sama xol bi, kenn du Xalifa Mbay, mbay mi tii di max naa woo. Yaay Daba Njaay, Sëriñ Mareemo.